Doole xamul tax, parce que amul doole, amul njariñ, tekkiwul dara bañ koy jaay doole. Xam nga Bougane moom moo bëgg tur, moom moo yaakaar ni bu Sonko sonkoloo xëy na mën naa am dara, maanaam def loo xam dana xaw a mel ni Sonko doon opposé woo. Moom Sonko du ñu benn. Sonko tëbul tëb def li muy def nii. Moom Bougane, xam nga lu mu fàtte mooy Sonko dafa jaay sénégalais xam-xam d'abord. Ñu bëri loolu la ñuy fàtte. Daf ni bërët jaay leen ni man je suis un jeune bien formé, je suis un jeune patriote, bëgg sama réew. Yaa may dégg, wone njombe yi fi régime bi doon def, teg ko ci xam-xam, di teg un débat boo xam ci xam-xam la ko laloon, nekkul dans la délation, nekkul dans la démagogie, nekkul dans le mensonge. Ba noppi nag sénégalais yi gis ni moom vision bi mu yore nii, kii bu ñu ko dooleelee, tappalekat yi fi nekk depuis 1960 bu leen fi jëlee dina soppi réew mi. Loolu moo tax sénégalais yi bëggoon Ousmane Sonko. Ba élection yi jot, ñu koy jaay doole ni ko yow doo bokk. Mu ni sénégalais yi, yéen ni ngeen mel ci man ak li ngeen yaakaar ci man, léegi loolu lépp transféré naa ko mon candidat Bassirou Diomaye.
D'accord, léegi.
Waa léegi nag Bougane nag moom jàpp ni moom mën na ñëw jaay reewande ak jéem a def dans la provocation pour sénégalais yi fi ñu tegoon Ousmane Sonko ñu teg ko fa, alors que dafa xamul ni sénégalais yi du ñu ay dof. Gis nga Ousmane Sonko, sénégalais yi bëgguñu ko parce qu'il est beau de.
Waa léegi daam.
Dañ koo bëgg parce que dafa am lu mu jaayante ak ñoom.
Waa léegi daam.
Loolu nag ku koy digal, da nga koy wax ne ko loolu nga xam ne moom la Ousmane Sonko liggéeyoon, na dem toog ci ruq xam di liggéey, teg ko ci xam-xam. Te Bougane, man su ma ko doon digal, dama naa ko demal jàngiwaat d'abord, maanaam na dem yokk niveau intellectuel bi moom faible. Suy wax sur toutes les questions nag, question boo ko dégg mu koy aborder, ni mu koy aborder, da nga xam ne kii amul xam-xam. C'est-à-dire niveau bi moom faible de telle sorte que man dama naan sax kii fan la nekkoon quoi.
D'accord, nga ne
Voilà, léegi nag maintenant Alioune Tine.
Waaw, nga ne du Alioune Tine. Nga ne du Moundiaye Cissé. Mais xanaa Reporters sans frontières mi nga xam bi ñu jàppee woon Pape Alé Niang ak yeneen journalistes, ñu élevé woon la voix ne nañ leen libéré.
Dama
Ñoo waxaat ni Cheikh Yérim nanu ko bàyyi.
Na ma ne dama ne dama ne dama ne
Xanaa war ngaa mën a comprendre ci état d'esprit bi ñu nekk ak waay.